Ndigal la nag ay sàkkutéef la ak i ñaan. Loola mooy dafa bëgg ñu xam ne jàkka ku fay ñëw ngir jaamu Yàlla tax. Kon am nay teggin mën a sàmmonteel. Kuy julli si war ngaa ñëw ci dal akuk tekk ba def sag jaamu Yàlla, ba def say ñaan, doxaan ndànk delluwaat sa kër. Kon nag nee na lépp luy coow ak yooxaloo ak noo ko mën di tudde, donte ne ay ñaan ngay joor ca kaw, loolu bëggoon na ñi koy def ñu dakkal ko. Ndax rawatina su jullee ba noppi moom sëriñ bi bay dellu këram, ñooñu di def am ndiiraan topp ci ginnaaw daamar ji di daw ak di yooxoo, donte ne lañuy def yéene ju rafet lañ ca àndal ak i ñaan, waaye loolu nee na mi ngi sàkku ci mbooleem ñi ko doon def ñu bàyyi ko, ndax gënalu ko. Te ab taalibe nag lépp loo xam ne gënalu sëriñ bi war na koy moytandiku, ndaxte jooru ak yëkkati sa kàddu ci kanam kilifa, Alquran daf koo tere bu yàgg ci wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Kon nañ xam ne looluy ndigal li, nañ ko bàyyi xel. Ñoo ngi dellu di baamtuwaat ndigal loolu sëriñ bi joxe woon ci nañ ànd aku dal buy génn ci jumaa ji bay dellu këram, bu kenn toppati ci oto bi, te bu fi kenn nekk di yooxaloo ko coow ak loo man di wax ak lu mu baax baax itam, ndigal la mooy nañ ànd aku dal te bañ caa topp. Ndigal nag jëfe rek lañ ci xam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.